Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 9 fan ci Ramadan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru février ci atum 2026. 9 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Bisub àjjuma bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àjjuma ju nekk sopp nañu ku ca bari julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng Suuratul Kahf. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawaraw jahannam ak mbugalum bàmmeel. Allahumma inni a'uudu bika min adaabi jahannam wa min adaabi alqabr. Allahumma inni a'uudu bika min adaabi jahannam wa min adaabi alqabr. Aaya bis bi, sunu Boroom wax na ci Alxuraan ne danañu la laaj ci terotel weer yi. Tontu leen ne leen ay takkukaayu waxtu lañu ci nit ñi ak nattukaayu aj Màkka. Te mbaax du tekki dugg kër jaare ko ca gannaaw, waaye mbaax moo di dugge kër ca bunt ya ànd ak ragal Yàlla. Ay waay, ragal leen Yàlla ndaxte lee ngeen texe. Suratul Baqara, aaya 189.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تاتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen bu wooree, bu mu caaxaan, bu mu coow, bu ko kenn ŋàññee wala muy xeex ak moom, na ko wax ne ko: man de dama woor. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. An Abi Hurayrata radiallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: wa ida kaana yowmu sawmi axadikum fala yarfus wala yasxab, fa in saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inni mruun saa'im. Rawahu Lbuxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h10, 6 waxtu yu tegal 10 simili. Tisbaar 13h46, 1 waxtu wu tegal 40 simili ak 6. Tàkkusaan 16h46, 4 waxtu yu tegal 40 simili ak 6. Timis 19h16, 7 waxtu yu tegal 10 simili ak 6. Gee 20h27, 8 waxtu yu tegal 27 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h25, 7 waxtu yi tegal 20 simili ak 5. Di so 19h12, 7 waxtu yi tegal 12 simili. Waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd 6h02. Waxtu dog wi 19h16. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.